Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba naal yi nga xam ne moom la yéene defal ko maamam ji, mu def ko ànd koog taalibe bi yëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Lii nag dañuy sant Yàlla, comme ni ma ko waxee woon rek, bam ñu mayee ñu fekkewaat ko ren jii, ndax nii lañ ko defee woon daaw, mu mayaat ñu ñu fekkewaat ko. Kon ñoo ngi koy ñaanaat, Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén, Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén. Lii nag wax dëgg Yàlla, te ci moom la fi nekk la ndoon ak ay waajuram ñu ko daan def boobu ba léegi, moom tamit muy dundal loolu. Yéeneem passé na lii, waaye ñoo ngi koy ñaan ci, ñoo ngi ñaan ci Yàlla moom mi nga xamante ni si dara taw ko, barke Sëñ Tuubaa, li nga xamante ni si mooy yéeneem ci Daaru Nayim, ci kër Cheikh Moustapha Al Karim, waaw, ci ëttub Sëñ Aliou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla may kattan goo xamante ni si dina ko man di ko def. Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér woo xamante ni si man gi man lii, Yàlla defal ko ko mu gën di ko gën a man. Ñoo ngi sant bu baax, ndax bis bii bisub laylatul xadar la. Laylatul xadar nag, Alxuraan dafa wax ni inna ansalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, ba aaya bay jeex, mu ne laylatul xadr xayru min alfi shahrin. Nee na laylatul xadar moo gën 1000 weer. Kon boog ñoo ngi ñaan ci maanaam ni ñu ko commencé bisimilahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke bu guddi gi, barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi.
Di sant bu baax, jiital si nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou mi nga xamante ne moo njaboote mboolem njaboot Sëriñ Aliou yëpp. Ñoo ngi koy beral ab nuyoo ak ziyaare, di ko ñaanal bu baax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala taxawu ko te dëgëral ko te kattanal ko ba yéene yi nga xam ne am na ko njaboot yëpp, sunu borom defal ko kattan gum ko mën a mottalee. Di nuyu bu baax rakkam ji nga xam ne mooy léppam, di Serigne Ibra Mbacke. Yàlla dogal mu yilif Daaru Nayim ak li ko wër lépp, sëñ bi teg ko ci loxoom, mu di ko saytu, mu di ko saytu am solo boo xam se ni mën naa ni la ni ko sëriñ bi bëggee mi ngi koy def nu kawe njot. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla mi nga xam dara taw ko, Yàlla na ko Yàlla kattanal ba li sëriñ bi bëgg ci moom ak li mu bëgg sëriñ bi yëpp ñu mën koo mottali ndoo kenn ku nekk lépp ñu bañ fekk ko. Di nuyu bu baax na sëñ Aliou mi, di ko ber ab nuyoo ak cant, ndax bis bi yaakaar naa ren la ci ñetteelu édition bi. Jamono bu nekk, saa su nekk rek dañuy gis ni dafay gën a am yokkuteef. Loolu nag dara wëral ko lu may li muy def da koy def te Yàlla rek tax, ndax nit ki lépp loo xam ne da nga ko def te Yàlla rek tax, jàppal ne ak yokkute rek moo fa jëm. Te lii dafay mel ne Yàlla rek a tax mu di ko def. Te mën naa ne la bañ koy commencé xam nañ fi mu commencé woon, te tey daa mu ne at mu jot rek dafay gën a yokk, waaye mosuñ cee gis loo xam te luy deltu ginnaaw lay doon. Kon Yàlla mi nga xam ne moo tax mu di ko def, Yàlla na ko Yàlla fay te kattanal ko ñu fekk ko at yu bëri.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiital Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou, di wax ci turam ak mboolem njabootu Sëriñ Aliou yëpp. Di gën a amaan mbégte bu baax. Xam naa wax ji dana ma jafe tey, ndax ñi ma jiitu lañu wax mooy sa wax lu ko gën a rafet. Di gën a feeñalaat suñu mbégte bu baax, di yëkkati kàddu yi ci turu Serigne Cheikh moom Sëriñ Aliou. Xam ne nii ma ko bëgg a waxee, xam naa bu fi nekkoon moom moo koy gën a man. Mooy ngërëm gum sant Sëriñ Aliou nii, xam ni ci ay maamam la dale woon, ba ci ay waajuram, ba ci moom nii, muy ay rakkam, muy ay magam, mu taxawaay taxawaay boo xam ne bu rafet la, néew nañu ko taxaw ci kër gi. Te loolu Serigne Cheikh fu ngeen tooge moom nii, ay kàddoom toujours ci moom lay jëm, muy wax fi ni mu jàppe woon Sëriñ Aliou ak fi mu ko tegoon, jàppe na ko ñu raw noonu. Loolu man mii rek xam naa ci dara. Bëri na loo xam ne sax sëriñ bi du ko wax kenn, waaye moom léppam sëriñ bi la. Lees def ci kër gi kenn mënu ko ci. Bis bii bi mu duggee, bi mu amee nekk ci xelam, wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dana ah loolu de xel de day fattu, waaye mel ni moom la ko sunu borom jaarale ci moom, ndax daanañ ko def naam di jàng alxuraan, jàng xasida ba guddi gi sori, waaye fi mu egg tey jii Moom sëñ Aliou mii la. Waxuma leen lim ci def rek, buggul kenn xam ko, buggul kenn yëg ko, ndax teraanga ji nga xam ne def na ko daaw, def ko daaw jéeg, ren jii la ëpp, te xol yëpp sedd nañ ci, te xam na ni moom sëriñ bi rek a tax ñu def, ndax liñ ci def nii sax gënalu ko, waaye day fekk ni nit bu dee def lu baax nga wane ko, wàññiwul dara, day tax ñi ko dawul def def ko. Waaye sëñ Aliou, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la lool te wéral la ba sa yéene ci liggéey sëñ Tuubaa, liñ ci bëgg lépp suñu borom defal la ko. Ndax kenn werantewul ne nii nga jàppe kër gi, néew na kër goo dem gis ne jàppe ko noonu, te loolu sëriñ bi rek a tax. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm bu baax, di lay ñaanal bu baax, ndax bis bi xel yëpp dal na ci, xel yëpp sedd na. Ndax ku fàttaliku sëñ Aliou ni mu meloon ci dëkk bi, ndax mbaar mee ci buntu kër gi, ndax booba laa xam ne yow am nga tawfeex, ndax sëñ Aliou fa la daan toog saa bu jógee Korité wala Tabaski, bu ñëwee balaa dugg ci kër gi sax day toog foofu. Ku fi ñëw ci kilifa yi fa nga daan fekk mu ànd ak yow dugg ci kër gi, yaa ko yeesalaat. Loolu ñuy liggéey bu rëy. Fii ñu defee waat waxtaan bi nii tey taxaw fi, bu ma saan ñëw dugg ci kër gi, fii lay teg seesam bi. Waaw, dafa fii la fas yéene fi daan yeewee, bu ñëwee rek day toog fii. Tey ji gis nga teraanga ji fii lañ ko defaat. Kon loolu tawfeex gën na cee feeñaat bu baax. Kon daal ñu ngi lay ñaanal bu baax. Buñ toogoon fii ba suba di wax ci sa yéene ak sa taxawaay ci kër gi, fi la ñuy fanaan. Waaye kenn rek lañ koy gérer, muy sëriñ bi, te moom am na fay. Waaye liñ bëgg daal yow yaa ko xam, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko sëriñ defal, te sëriñ bi mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Waaye moom bu dikkee, mu wax ko ci kaw, mu wax ko ci suuf, moom sëriñ bi rek la ko seereel, ndax li ñuy wax ci yow muy suba, muy guddi, muy bëccëg, sa taxawaay ci moom ak ngërëm lu ma gërëm. Waaw, ndax wax nañ ma Aliou donc su ma ko amee ñàkkuma dara. Loolu bëriwul ñu ko wax, te fu ñu wéete rek ci yow la may wax. Waaw, ba ci koor gi sax teraange togg ay ndogu saa ba nu dikk yët këram wax na ma ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii buggul sax man ma yow buggoo sax ma wax ko. Waaw, kon nag yàlla na fi yàlla yàggal lool te wéral la ba ak sa njaboot gi yëpp rek, ba li nga bëgg lépp nga def ko. Waaye xol yëpp sedd na. Waaw, taalibe yëpp seen xol sedd na, ndax kenn ku ne li nga amoon yéene wuutu nga leen ci. Waaw, kon nag ñëpp ngi lay bokk ñaanal bu baax, yàgg mu yàgg lool, mu yàgg lool, te at mu jot nag mu gën a xéwal yi gën a dolli ko bu baax a baax.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu kilifa gi toog ci sunu wet di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñi ngi fi toog ñëpp, rawatina magi koñ bi nga xam ne bis bi bis bu ñu yàgg a bàyyi xel la, ba saa su agsee rek ñi am ak jàppandi ñëpp dañ fiy teew ngir saafonte ak sëñ bi, siyaarante ak moom. Mu nekk lu yàgg nag loo xam ne ci jamono sëñ Aliou, sëñ Aliou dañu la ko daan defee. Ginnaaw sëñ Aliou itam, moom mii nga xam ne mooy jëmmi sëñ Aliou, saa bu bis bi dikkee lu mu xat-xat rek mu fexe ba xajal ko fi, ndax xam nañ xat-xat yi mu nekk lool ak yitte yi. Daa nekk bis bi nga xam ne dafa gën ci bis yi, ndax borom bi tabaaraka wa taala bis bii la tànn ne na ngeen xam ne mooy bis bi nga xam ne képp koo xam ne jaamu nga ci sunu borom tabaaraka wa taala, ñu nongul la jaamu googu, mel nga ne ko jaamu 80 at ak lu topp loo xam ne yuñ la nongul la. Xayrun min alfi sahrin, 1000 weer biñ ko calculé dañ ne 80 at la ak loo xam ne topp na ci.
Maanaam bu ñëwoon na sëñ nañ indil Cheikhul Khadim spécimen ku sëñ Tuubaa formé nu muy mel, man saw carte yow laa koy may. Loolu moo tax nag ñuy ñaan mboolem ñu ñaanal sëñ Cheikh mii, yàlla may ko gudd fan, may ko ak wér, yokk kattanam, musal ko ci cat ba ay yéeneem mu mot li yëpp ba ñambaas ko. Sëriñ Tuubaa ak mbaax rek la indi.
Ak njub rek la indi, ak nite rek la indi. Kon li ñuy wax fatt tur yi, maanaam fi nit ñiy jaar bay jéem a tilimal liggéeyu Serigne Touba bi, ñu ci bari kilifa yi lañuy xool. Mais jàpp naa ni bu ñëpp royoon ci yow, ñëpp xool ni ngay doxee, yàlla na Yàlla musal ci cat. Yaakaar naa ne dana naqaree kon nit sikkal Sëñ Touba jaar ko ci ku bokk ci moom. Kon loolu dañuy ñaan yàlla na ci Yàlla yokk. Di wax it ni sëñ Aliou ni ngi koy sant bu baax, ndax barab bii mu def ko fi, bàyyi ko fi, jullit ñi di ko jariñoo. Liñ fi jàng ci alxuraan, di ko fi jàng ci ay xasida, ay aajo yi nit di fi fajoote du ko xam. Loolee la ëpp yàlla ko Yàlla jottali te taxawu ci ak jabootam.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi lam yabdu musla al Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Yàlla na nga yàgg ci sunu kanam, nu yàgg ci sa ginnaaw, te lu nu liggéey Sëñ Tuubaa gërëm ko. Mbakke, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay bége, di waxaale képp ku nu bokkal pas-pas. Mbakke, jërëjëf, yàlla na yàgg te yegg. Mbakke, xalaat yi ngay xalaat ci jaam ñi, waxuma yéene ji, waxuma jëf ji, waaye xalaat yi ngay xalaat, xalaat yi ngay xalaat ci jaam ñi, yàlla na ci Yàlla gàttandu ba lépp sotti ak yéene ji ak jëf ji. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.
Est-ce que Serigne Touba jaar maam Cheikh Ibrahima Fall sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax te di la jéggalu ci kàddu gi ñu yëkkati sa kanam, di la jotal nuyoo Serigne Ismaïla Diouf ak cant gu bàyyi ko ci moom di ñëw ci yow ngir njabootam ji nga xam ne jox nga leen ay dëkkuwaay te xataloo leen benn yoon. Sëriñ bi moo ngi sant ci lool bu baax a baax. Ñu nit nag ñuy sant bu baax ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ci yow, ndax kàddu gi ñu yëkkati sa kanam suñ bokkutoon ci yow rek mënta am. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Touba fan wi gudd lool Mbàkke, te nga wér lool. 100 at yu commencé ren daal Mbàkke, yal na nga ko dund ak njaboot ci barke Sëñ Touba.
Di la sant, di la gërëm, di ñaanit nga dolli noo teg ci yoon, gën noo waxal nit ñi ñu xam ne li fi sëñ bi tere da nga koy terelu, li fi sëñ bi santaane da ngay wax nañ ci góorgóorlu. Kon noo ngi tuub di jégglu bu baax a baax, lu dëng nu na, lu jub ci sag mbaax la. Kon nag nu doolee ñaanal nun ñëpp.
Sëriñ Cheikh dama mënta wax ci moom. Man am naa ay numéro téléphone am, waaye duma ko woo, ndax mënuma ko woo ne ko sëñ bi foo ne ak dama laa namm. Déedéet, ëppale naa ko loolu. Sëñ Baye Jaw nee na Cheikh Maodo Moussa xamoon nañ ci moom juróom-ñeenti jikko te dootuma gone, te gis naa juróom-ñeent yépp ci yow, gis ci boo xam ne dencal naa ko saa bopp, ma xamal ko saa bopp, du ma ko kenn. Nit ko am jom nga, nit ko amu fit nga, nit ku am ngor nga, nit ku tawe nga, nit ku xam sa bopp nga, nit ku am fulla nga, nit ku bëgg say bopp nga, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa nga, nit ku bëgg Cheikh Mouhamadou Moustapha nga. Waaye mboolem mbindeef ñu dox ci kaw suuf, kenn ku ne gàddu nga ko yërmande. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di amaat mbégte di teew ci barab bi nga xam ne sunu waajur moo fa baaxoo woon di toog. Yàlla def mu amoon yéene ci ñëpp, yéene yu baax. Njàngalem Serigne Touba ma jaar ci Cheikh Mamadou Moustapha ñëw ci moom, mu ko doon jëfe di ko waxee, te jiitaloon yéeneem yu rafet ci doxalin wi ak ci kër gi ak ci ëtt bi ak ci pénc mi. Moo ko waxee mooy murit gi. Ba tax yéen itam wax dëgg Yàlla lim leen bàyyil sàmm ngeen ko bu baax a baax a baax. Léegi la sëñ Cheikhouna di wax ne daara ji lañ ñaanlu, daara ji moom alhamdulilah am na barke ba pare te du wàññi ko waat mukk, ndax fu ñuy liggéeyal suñ borom muy néegu suñ borom ñu sose ko nii, ñi ko seq kenn ku ne am xalaatu loo ca def xeeb ko, Loola moom day jëm kanam rek, waaye du des dellu ginnaaw. Waaye ni mu ko ñaanee it gën a yaatal la, wax na dëgg. Waaye may dama koy gën a yàkkali. Dëgg la ci daara yëpp, waaye nag na nekk ci kër yëpp. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyam man laa yakunu sajida. Waaw, defal sama kër yëpp muy kër yi daaray alxuraan, ay kër yi jàkka. Waaw, loolu la waxoon. Kon nag doxalin wi ngeen doxalee fii mooy la war ci Touba, ndax am na quartier yoo xam ne boo fa duggee kat ña ngay jëkk seen boo yoree oto dañuy daw dugg ci kër yi. Kay def loola nag xam na ne la muy def war naa xeebu. Waaw, kon ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bi ci jël sëñ Xaadim Njaay bu baax, sëñ Mbay Njaay moo ñu boole woon, mu doonoon ku baax koo xam ne lam nekkoon ak yaag sëñ Seexuna mi day gis naa leen ci ngeen taxawu ci taxawu bu rafet. Waaw, ci wàllu gune fu lu baax nekk yéen a ngi koy gëstu di ko xeeñtu. Loolu umpalewu ma, xëy na gise bi bareetul ndax ñàkk jot gi, waaye ku ma ci gisul it xam naa ne la woon ca xol ya daa yokk ci rafet ci yiw, waaw, ak mbaax. Sëñ Aliou Amar, ñu ngi lay sant bu baax. Nekkin wi nga nekk fii di teetee doomu aadama yi xam nañ ko bu baax a baax, ndax Yàlla may na la xam-xam ci wàll yëpp, te it xam-xam xel xalaat lay jëriñ. Xam-xam nag dafa war a jiitu lépp. Yàlla sax bala nga ko mën a jaamu da nga ko war a xam. Comme sëñ bi nag loolu la jiitaloon. Waaw, xam-xam jihaatam nee na xam-xam la, ulum wa tuqaa. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Cheikh Lo, yow ñu ngi lay sant bu baax ak njaboot gi yëpp, Taala, sëñ Taala, ñu ngeen taxawee yéen ñëpp, kenn ku ne daal defu say. Bu ma leen tuddee nag tudd naa ñi fi nekk ñëpp, damaa mënul tudd kenn par kenn, waaye na kenn ku ne jàpp ci xolam ne daal ñëw naa ba ci wetam ma tudd turam, sant la. Waaw, sant nag sëñ Modou mii nga xam ne moom it moo fi sama jëmm, sëñ Modou Mbacke. Waaw, mate na ko, yaram mate na ko, yow mate na ko, lépp mate na ko, ak jàpp mate na ko. Te fa sëñ Aliou bëggoon nu toog fa mosu faa jóg. Waaw, ci wàll yëpp. Kon moom itam ñoo ngi leen koy gën a dénk bu baax a baax. Waaw, fu mu nekk rek man maa nga fa, fu ma nekk it maa nga fa, man laa fa nekkal. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax ci ni ngeen takkoo. Sëñ Lo ñu ngi daara ji na ko waajuram yoroon, bu dellu si woon tey dana bég lool, ndax bu doon benn yokk na ko junni. Tey man am naa sama cantuk bopp itam gu ma koy jottali, ndax sama waa kër day ma wóolu nit ba jox leen ko ñu leen di jàngal, daanaka ña ma koy def lu bari. Waaye bi ma leen ko joxee it moom it waxtu wu ne mi ngi yebal Tindoodi ak fii ci Daaru Xuddos ñoo xam ne ñooy jàngal samay doom. Loola du lu ndaw, te ñu am yar lay tànn, ñu ami teggin. Maa ngi koy sant bu baax ci di leen ko seereel. Waaw, di leen ko seereel bu baax, mi ngi taxaw bu baax a baax. Sëñ Aliou, li nga doon wax ci jamono ji wax nga dëgg. Jamono jaxasoo na, da nga wax sa wax sax ñu jël wax ji ka cay tontu yoonam du ci ne, ndax waxoog moom sax, waaye da koy jël dagg ko. Xëy na ab noon moo ko yebal wala moo xam nu mu demee, waaye fa mu jógee du doon lu rafet, jubluwuñ ci lu rafet, ñu dagg ko, ñaawal ko, yàq ci sab der, te yow doo yëg doo tin, te doo xam ka nga joteel loola. Waaw, nga xam ne booy seet yar bi, teggin yeeg jaxasoo bi ñu waroon a jaxase, day àgg foo xam ne bu fa àggee dootuñu mën a wax ne am réew la. Waaw, jungle lañ koy mën a tuddee, mooy forêt bi nga xam ne ay bàyyi ma yu ne ci àll bi rek. Waaw, bu loolu dañul laa wax, bu loolu dañul, néew ma moom la nag, waaye lanu cay mën a musal mooy delluwaat nag yar gone yi, dem ci discipline, am discipline. Waaw, delluwaat ci nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, waaw, nangoo xàmmee ak ràññee. Waaye koo tasel ku ne daal di koy xeeb, daal di yëkkati sa bopp teg ca kaw, xeeb kooka. Wax dëgg Yàlla loolu ak lii fi xew nga xam ne koo taseel rek, boo bëggoon a xam li xew Sénégal, boo wàccoon aéroport tey, boo wàccoon ci aéroport bala ngaa àgg Dakar rek mën ngaa wàññi ko bu la neexee, ci boo bëggee xam li xew ci réew mi, da nga koy gis ci tali bi, ci mbedd mi. Dañ ko naan fàng ci mbedd mi, amatul luñ ciy nëbbu, Amatuñ ci kersa, amatuñ ci dara. Loolu nag la koy indi mooy nun dey ci ñi ma sañ a digal ci waa kër Sëñ Tuubaa, xam ne sañ naa leen a digal, ndax mën ngaa wax ak nit mu waxee neneen, daal di koy jàppee xuloo. Waaye man dey sañ na maa wax ak nag sama nit ne leen damay sàkku fépp fu ngeen teew na ngeen fa teewee noo xam ne ciw yiw, ci mbaax, ba nga xam ne kenn ku ne ci doxalin, kenn ku ne dana bëgg a mel ne yéen. Waaw, kenn ku ne dana bëgg a mel ne yéen. Fa nga bàyyi ko itam muy waa kër Sëñ Touba, nga xam ne ku la natt ci Sëñ Touba rek day jot sëkk. Waaw, ndax roy la rek ak dogu. Waaw, bu ko defee, buñ defee noonu, kenn du yeblu sëñ bi ci sa, kenn du yeblu sëñ bi. Waaw, foo nekk, nekk fa ambassadeur u Sëñ Touba, del def lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di liggéey, nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla, di laamisoo ak doomu aadama yi. Defe naa ne loolu di doxal mbokk gi nam ware. Lépp loo xam ne Serigne Touba tegoon na ci tànkam, lu baax ak lu bon ñëpp a ko xàmmee. Maanaam li nga xam ne moo mat a def mooy lu baax, loolu Sëñ Touba digle. Li ëpp a def mooy lu bon, kenn bañ caa jaar. Bu ko defee kenn ku ne yéene sa morom jàmm, di ko doxe, di ko waxe, te lépp ñu teg ko ci yéene muy lu dëggu. Yaakaar naa ne buñ ci boolee sax ci loolu, Yàlla mën na noo musal ci lii nga xam ne mi ngi ñëw. Li raam ci ñag bi la jëm, waaye aw xel la jëmee ci ñag bi. Waaw, te bu àggee maara day tali. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, bu fekkee sax xamoon nga li xew démb, day mel ne da ngaa nekk ci feneen foo xam ne nekkoo ci sam réew. Loolu lañ doxal. Waaye nag ñi ma sañ a wax sa nga xam ne sañ nañ maa déglu, ma sañ leen a wax, foofu rek laa ko yemale nag, boolewuma ci keneen. Ñooña laay waxal te ñooña laay wax lii ma leen di wax, ne leen ku ci mënoon a ami jafe-jafe, muñal. Li ci ëpp solo mooy del liggéey, rafetalal sa xol, di jaamu Yàlla te fonk liggéey. Waaw, fonk ndigali Sëñ Tuubaa yi, tey moytu tereem yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne lu mu tere lu bon la, lu mu digle lu baax la. Kon nag sëñ Talla, ñu ngi lay sant bu baax, di sant jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw. Ñoom itam gis nañ seen taxawaay, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it ñu am Pastef lañu, ndax ay mbañi rus lañ. Li ma koy wax, jigéen ci Sénégal, ci seen rôle ci société bi, li ci ëpp solo ñoo koy gën a réussir, parce que ay mbañi rus lañu. Waaw, bu ma defee lii kat lee dana ma ci fekk. Xalaat yooyu ñuy xalaat lu baax la, loo xam ne boo duggee ci mbir, duggee ci xalaat yooyu, lu ci bari da nga ci génn ak jàmm. Kon nag ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay. Di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér. Man de mënuma koo fay, ndax barki démb dama jóge Dakar ñëw ba jub Khombole, fekk man na mu ko lool, ndax man kat njàng mi dama ci daan dem, waaye ay yitte teqoon ma, ma dogu rek daal di ñëw. Bi ma tolloog Bambey, sëñ Moustapha Lakaram woo ma ne ma: "Ah, yow kat sëñ bi ngi lay jàmbat." Ma ne ko: "Ah, man de foofu laa jëm si woon." Mu ñëw, ñu ànd ndeysaan ba ca njàng ma, ma nekk fa ba jant soo. Mu laaj ma fan laay dem, ma ne ko Daaru Xuddoos. Mu yónnee ma fa reer boo xam ne mbooloo mi mépp mën nañ caa xaj nañ ci. Kooku nag kon alhamdulilah, yéene joojee maa ngi ñaan sunu ak la mu yéene ci ñun, sunu borom boole nu ko ñun yëpp. Di sant sëñ Ibra Mbàkke bu baax ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci dëkk bi nga xam ne maa ko ko dénk, tamit dëkku Cheikh Mamadou Moustapha. Ma koy faral di wax lool, ndax li tax ma koy faral di wax mooy dafa jafe ci dëkk yi, ndax bi fi Cheikhul Khadim jógee, sëñ Modou Moustapha fii la jubal si ak mag ñu baax ña. Dañ naan wax innal abraara la fi naim, safaan ba nag amu fi woon, ndax mooy wa innal fujjaara la fi jahim. Kon alhamdulilah, dëkk bi am na lu dëkk yu bari amul. Ci dundam Cheikh Mamadou Moustapha teg ko ci loxoom, ñu dellu wëlbatiku teg ko ci loxoom moom mii. Kon yaakaar naa ne jokk jawlaate bi gàtt na lool, te ak mbaax ak kóolute moo tax mu egsi ci moom ci wàllu googu. Ñuy sant suñu rakk yi fi ñëw, di soxna Astu Mbàkke, di sëñ Ahmadou Moxtaar Ndaw ak sëñ Modou Bousso Dieng moom sëñ Aliou. Gis nañ leen fi ak ñeneen ñi fi nekk ak suñu njabooti bopp yi. Di sant waa daayira Mouhamed Majmahun Nurayni yépp.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak dawaayir yi nekk fii. Di sant waa dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di tàmbalee cant gi nag ci ñiy setal jumaa ji, ndax yëg nañ ko bu baax. Yàlla daa dogal fan yi may faral di tukki bitim réew, waaye lu ci xew danaa ko yëg. Gis nañ seen taxawaay ak sellal bi ngeen koy sellal ak li mu leen jaral. Gis nañ ko, ñoo ngi leen ci sant, di ñaan Yàlla fay leen aw yiw ci wàllu googu, ndax néegu suñu borom la, moom ngeen di defar ba mu baax. Xale yi itam ñu ngi leen di sant ci yar bi ak teggin yi. Def nañ fi daara mu ànd ak jumaa ji. Loolu dafa dëppoo ak mag ñi fi daara yi fi Sëñ Modou Moustapha sampoon. Kon alhamdulilah, ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp. Sëñ Aliou, ñoo ngi dellu sant njaboot gi nga àndal. Waaw, ndax xalaat bi dafa rafet. Waaw, daanañu def laylatul xadar rek, waaye ni nga ko xumbale ak ni nga ko ñaane ñu defee ko ni ak li nga fi defal sëñ Aliou mbaar mii de, xëy na sax damaa dem bari ci ma, waaye bu ma sañoon ñu defandoo ko. Waaw, kon nag loolu yow la ko suñ borom wërsëgale woon. Ñoo ngi ciy sant bu baax taalibe yëpp, ñu ngi leen di sant. Waaw, sëñ Ablaye Diaw santal ñu daayira Majmahun Nurayni yëpp ci Sénégal ak ci àddina fu ñu fi mën a nekk. Ñoo ngi sant Amadou Ñaan ma ca Italie ak fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne loo nekk, boo ko yëgee rek daal di tàmbali nekk ca, jox la sa xol, jox la seen xalaat, jox la seen doole, seen yéene. Wax dëgg Yàlla, amatuma seen pay, xanaa boole leen ak sëñ Tuubaa rek mu fay leen. Waaw, sonnuma ci lenn, wax dëgg Yàlla. Sëñ Ibrahima noppal nañu bu baax. Sëñ Mohamed mii ak njaboot gi moom itam, bu ma mënee dem ñaari fan ñett ma dem bitim réew ñëwaat, góorgóorloo ma tax ma man ko, ndax mosuma koo tal. Kon alhamdulilah, ñu ngi ziare bu baax sëñ Moustapha ak sëñ Saliou ñoom itam ak njaboot sëñ Aliou gi yëpp. Di ñaan guddi gi ñu yàgg koo def te barke bi wadd ci suñu ci ñun ñëpp, tasaare ko suñu borom, tasaare ko, def koy xéewal, def ko fan wu gudd, def ko wërsëg, def ko ñu mën a àggale suñu yéene yu baax yëpp yi nga xam ne te Yàlla kàttanal ñu gën a mën a jaamu suñu borom tabaraka wa taala, gën a mën a topp ci ndigalal Sëñ Tuubaa yi. Loolu daal lanu ne woon ginnaaw léegi waxtu wi jot. Ñu sant nag sëñ Ousmane Lo mi nga doon wax léegi, mi ngi fu nu toll, lu nu bëgg rek da koy dàkk. Léeg-léeg sax mu jiituñu ci bëgg-bëgg, damay jaaxle sax nu moo xam nu mu xamee ne xam naa bëgg-bëgg boobu. Waaw, mook Aliou mii noonu la ñuy def. Waaw, lépp dañuy dàkk rek. Yàlla dogal na nag boole nu luñ dàkk rek fekk nag muy loola. Loolu nag dañ ciy sant suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Modou Moussa ca coono ya diggante 14 18 39 45, ñaari guerre, ràmm am, rafle am, ràgg am, lu ne am fi. Jafe jafe mu jafe lool, am ku ko gis ne ko: sëñ bi de, man dama laa bëggoon a jàppale, ndax coono yi ngay jànkoonteel bari na lool, ne la wa too defoo dara. Mu ne ko: jàppale ma defar sa bopp ba noppi. Mbir maa ngi foofu, boo defaree sa bopp, kii defar boppam, kee defar boppam, man amatuma problème, man defaru naa ba pare. Mbir mi foofu la toll, tolluwul ci ay xëccoo ki ak yeneen. Def lu baax lañ war a roy ci fuñ toll. Waaw, responsabilité nag mooy lu ñëw nga xam na nga koy régler ci teey ak ci tekk, waaye lu ci ne nag daa am fu mu yem. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan ñu yàgg koo teewe ci darajey borom Tuuba, te Yàlla may leen wér ak kàttan, Yàlla naatal njaboot gi ba ngeen fekkee seen njariñ ci darajey Xaadimul Mustafa bi jaayi Seydou lu jot. Kon ñi ci des, sëñ Mbay Géey, nga santal ma ñu war a sant ñëpp, ndax mënuma jaar ci seen tur, waaye daal xam naa ne sëñ Aliou moom sant nañ la bu baax sa yéene ju rafet, ndax lii kat moo gën a tuuti ci fi may féete, lee ci gën a tuuti. Waaw, kon nag moom it dama koy wax nag, ndax lu def waxu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Ibra, ñu dellu di la sant bu baax a baax a baax. Gis nañ sa taxawaay, Yéen ñi nga xam ne itam yéenay gone dëkk bi, gis nañ seen yar, seen teggin ak ñi ngeen jàppe Sëñ Ibra bu baax a baax a baax. Nan ko wéyale noonu rek, defar dëkk bi. Na ma ko waxe woon tundoo bi, luñ for danañ ko fi indi, lu dul mbalit rek danañ ko fa, danañ fas nañ koo yéene indi fi. Ndax buñ sañoon fii nga xam ne fi leen juddoo, fi leen dëkk, lépp dafi ñëw am fi. Te bu soobee Yàlla noo ngi sol suñu dàll. Li ñu bëgg mooy lépp lu fi war am rek dana fi am, incha Allah. Danañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Su fekkee gaawul itam, ñun lu am def ko ci jiitu noonu defoon tindoo di ma tàmbali di defar rang-rang ba ginnaaw ba man lijjanti ba goudron ba am. Foofa it ñaanal leen ma bu baax kàttan googa ak xaas booba ma man koo def fii ba goudron bi man fee jaar ba jàll ba Gosaas, nga xam ne foo jëm ci Sénégal dañuy mën a dëkk ba fii dafay ubbeeku bu fu waay mën a jëm man fee jaar si, mu gën a xumb, gën a naat, ndax dëkku sëñ Modou Moustapha la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.